Jërëjëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte dellu si waat ak yéen di nga ko baaxoo di defee saa su ne si seen chaîne YouTube Bio Rahma. Su dee abonné ko, demal nga abonné suñu chaîne bi. Abonné dina tax lépp lu ñuy waxtaane mu doon njariñ wooy xam mooy xàmme ba mën a jëfandikoo produit ci anam selt woo. Mbokk yi, lii bokk na ci la ñuy dund, la ñuy dal, la ñuy dab, muy wokkatu gu tar goo xam ni daanaka nit ki ci boppam du xam lan la. Ñàkk ko xam dina tax saa su ne luñ ko tegtal lu ne mu jël diw naan sangu, lépp lu mu ci jublu rek mooy mu daal di saafaru. Loolee la ñu xam, moo tax seen cabinet Bio Rahma indil lu ni mel, mu doon saafara goo xam ni dafay tegu ci gamme Biocity Derm. Gamme Biocity Derm gamme la goo xam ni nee naa ñetti produit la, ñetti saabu, benn huile, benn crème, benn tisane boo xam ne dañ koy naan. Njëg gi toll ci 10 000 francs. Kon yow mi nga xam ne da nga am eczéma, yow mi nga xam ne da nga amee kurobët, yow mi nga xam ne da nga amee allergie, waaye yow mi nga xam ne da ngay faratal di wokkatu saa su ne, seen cabinet Bio Rahma indi na la saafa gi muy gamme Biocity Derm, muy gamme guy jar 2000, maanaam 10 000 francs, nga am ñetti saabu, benn crème antifongique, huile ak li nga xam ne moo di tisane boo xam ni boo ko dee naan da nga koy tur ndox ba mu jeex. Kon jàppal yëf yaa ngoog, yow mi am eczéma, jàppal yëf yaa ngoog, yow mi am psoriasis, jàppal yëf yaa ngoog. Mbokk yi, téléphone bi mooy 77 244 98 05, 10 000 francs.